أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء وإمام المرسلين، سيدنا محمد الأمين، وعلى آله وصحابته ذوي الرضوان والتمكين، وخير خديمه وأمته أجمعين، ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. Assalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuhu. Yéen mbokki jullit yi, mbokki taalibe yi, ñoo ngi leen di nuyu nuyoob islaam. Ginnaaw loolu di leen ndokkeel ci bis bu tedd bi, di bisub aljumaa, di gën ji bisi, di sang bisi, di ñaan suñu Boroom defal ñu ci wépp yiw wu ci nekk rek, suñu Boroom dajale ñoo moom. Niki noonu it, ginnaaw buñ seedee ne amul benn buur buñ war a jaam bu dul Yàlla, Yonente bi alayhi salaatu wassalaam ndaw la lu bàyyi ko ci boroomam jëm ci mbooleem mbindeef yépp. Ñoo ngi yeesal sunu njébbal ci Seyxul Xadim, di ñaanal xalifaam bi fi nekk te mooy Cheikh Mouhamadou Mountakha, sunu boroom guddal aw fanam, wéral ay cëram, dëgëral ko ba mbooleem lim fas yéenee liggéeyal maamam ci yoon wi mu àggale ko nu kawe njortam, ñu ànd ko moom. Niki noonu it ñuy jagleel bu baax am nuyu ak Cheikh Abdoul Ahad Bousso Afia, di mudir ci daara ji am Muassasatul Afia, Muassasatul Afia, di ko ñaanal moom it suñ Borom dimbali ko ba mbooleem li muy jëmbat ci ndaw yi mu am ci lu kawe njortam. Ginnaaw loolu nag ñu war a waxtaane mawdu boo xam ne nii boo am am solo la ci jamono bi ñu toll, te mooy at tasawuf. Lan mooy at tasawuf? Mooy li suñ Boroom sàkku ci mbindeef yépp, ci jullit ñépp, te mooy bi mu diglee ak jaamu Yàlla, lam sart ci ngir jaamu Yàlla googu yee wér, loolu mooy at tasawuf. Wa ma umiru illa li ya'budullaha muxlisin. Al ixlaas googu mooy tasawuf. Léegi nag mu mel ne buñ waxee ak tasawuf, day mel ne xel yi dañuy dem ci ne am mbooloo la mu fi nekkoon rek moo xam ne nii dañoo daan wéet ci ak jaamu Yàlla, amuñu woon benn soxla ci àdduna. Ay am mbooloo rek moo xam ni dañ daan wéet ci ak jaamu Yàlla, amuñu woon benn soxla ci àdduna. Loolu di ak jagle guñ leen defal, tey dem na, dem nañ, kenn mënaatu ko. Mu mel ne loolu la xel yépp di dem. Waaye lan mooy tasawuf? Mooy ba tey li Seyxul Xadim nekkoon, daan woote saa su ne jëme ci saxaaba yi tamit ci lañ nekkoon, Yonent bi alayhi salaatu salaam ci la nekkoon, Seyxul Xadim tamit ci la yar ay taalibeem. Waaye loolu lépp teewul rek ak tasawuf buñ ko waxee rek mu mel ne lu nit ñi xamut, mu mel ne lu jafee dund dund la. Waaye loolu lépp Seexul Xadim da kaa delloo ci ñaari mbir: benn, ki ko réere, ak ki nga xam ne dafa jàng ba noppi am nu mu ko gisee. Mu mel ne bi muy wax waxam ji jamono ji moo tax mi naan: qultu fa jiilu sas samaani jahilu xilma tasawufi fa xayran ahmalu. Mu ne jamono ji day maas gi fi nekk dañoo réere xam-xamu tasawuf, waaye ci biir réere googu ñu ko réere nag neenal nañ aw yiw wu bare bare bari. Waaye tamit dañoo réere ne tasawuf mooy yoon wi jëm ci pee Yàlla bi. Waaye tamit réere googu ñu réere ne mooy yoon wi jëm ci pee Yàlla bi, ci lañ nekke ak maas gu sooy, maas gu ñàkk sens. Mu ne it bokk na ci dañoo réere ne tasawuf mooy gën ji lu nit di am bisub yawmal qiyaam, te it mooy gën ji xam-xam boo xam ne ni nit dana ca sonn di ca jeexal ak dundam. Ne it Bokk na ci dañoo réere ne tasawuf mooy ak njub, waaye it réere it ne tasawuf mooy li nga xam ne mooy tax nit ki mucc ci lépp luy waral ak yeddaange. Mu mel ne loolu mooy ñi nga xam ne dañoo réere xam-xamu tasawuf. Ñi nga xam ne dañ kaa jàng ba noppi nag, ñoom gisin bii la ci am, mooy seeni xol lañ setalut ci xeeti tawat yi ba tax mu jural leen ak bañ tasawuf. Ba ñenn ci ñoom sax àgg ci di wax ne tasawuf ak xóotal la ci diine, waaye ak ëppal la, bokkul ci diine. Am ci ñoom ñoo xam ni ak tàyyel rek moo leen jàpp ba tax ñu koy ŋàññi, wala bëgg a topp seen bànneex, wala gaaw a yokkat guñ gaaw a yokkat. Am ñu dem ba ne tasawuf ak teengal la ci diine, waaye loolu lépp ngir njuumte gu leen gaar rek moo tax ñu koy wax. Ba ñenn ci ñoom sax bu ñu déggee fu ñuy waxtaanee tasawuf duñ ko nangoo déglu. Am ci ñoo xam ne nag moom nëbbuñ la ñuy def, ñoom dañ koy jam di ca wax ay kàddu yu ñaaw a ñaaw. Buñ gisee téereb tasawuf duñ ko lijjanti, dañ koy wan ginnaaw. Bu fekkee demee na nii nag, kon day jaadu ñu waxtaane lan mooy tasawuf, xamle dëgg-dëgg lan mooy tasawuf. Moo tax mawdu bi dañ koy tënk ci lan mooy dëgg-dëgg tasawuf. Bu ko defee danañ ci leeral fan la baat bi bàyyi ko ak boroom xam-xam yi bu ñu waxee tasawuf lan lañ ci jublu, ak tasawuf ci boppam fan la sosoo. Waaye danañ leeral ponk yi yaa xam ne mënta ñàkk ci tasawuf. Bu ko defee ñu tëje ko ci lenn ci ay asaaram. Mu mel ne baat bi fi mu jóge, boroom xam-xam yi dañ cee wax ay wax yu bari. Am na ñu ne mi ngi jóge ci ahlu sufa, mooy yonente bi alayhi salaatu wasalaam bi mu demee Madina dafa am ñoo xam ne ni biñ gàddaayee ñëw fekk si ko fa, dañoo amut fenn fuñ nekk, te it amuñu fa mbokk, amuñu fa ay mbokk. Yonente bi alayhi salaatu wasalaam dalal leen ci jàkka ji, ci koñ bi féete ci càmmoñ, di def bu ab sarax ñëwee ñu jox leen ko, bu addiyee ñëwee mu yónnee leen ci. Ñu ne ñooñu nga xam ne dañoo féete woon ci jàkka ji di jaamu Yàlla te ñuy ahlu sufa, foofu la tur wi jóge. Waaye am ñu ko wedd ne déedéet, ndax bu fekkoon ne fa la jóge, kon buñ leen ko dee dàkkantale, mooy buñ leen ko dee askanale, dañuy wax as-sufiya, te as-suufiyu la ñuy wax. Am ñu ne mi ngi jóge ci as-saful awwal, mooy dañoo nekk ci ñi jiitu ci jëf ju baax, moo tax ñu tudde leen ak tasawuf, mooy inna Allaha yuhibbu allazina yuqaatiluuna fi sabilihi saffa. Waaye ba tey am ñu ne déedéet, ndax bu fekkoon ne fa la jógee, kon buñ ko dee dàkkantal dañuy wax safiyu, te as-suufiyu la ñuy wax. Am ñu ne mi ngi jógee ci as-safu gi firi sell, ndax dañoo jaamu seen borom ba seen xol sell, tax ñu tudd leen as-safu, foofu la baat bi jóge. Ñu ne déedéet, ndax bu fekkoon ne fa la jógee, kon buñ koy dàkkantale da buñ leen koy askan dañuy wax as-safawiyu. Am ñu ne nag mi ngi jóge ci suuf, suufu gi firi gënnal, mooy ak leen, mooy ñi ci nekkoon da ko taka daan dund, dañ daan sol ay yëre yu xaw a ñagas di ngir ñagasale ko seen dund ak ngir toroxloo ko ci seen borom. Waaye ñooñu it moom kenn weddiwu leen ndax neex naa dégg. Am ñooy ba tey mi ngi jóge ci suufu Ibnu Bisri Ibnu Wudd Ibnu Taabi, ab ngir la boo xam ni ñoom ñoo doon liggéeyal kaaba gi. Waaye ba tey ñee leen xam ngeen ne mos tasawuf mutasawifuun yi duñ jël seen bopp di ko askanale ci ay nit ñoo xam ni gëmuñu woon Yàlla. Kon baat bi jógewut foofu. Mu mel ne loolu ju yooyu am ci kalimatu ak tasawuf fan la bàyyi ko, moom la siñ bi di tënk ci bayit wi ci Masaalikul Jinaan ne: su mastiqaaxu kilmati tasawufi muxtalafun fiihi bi axwaalin tafi Fa fiihi suffatun wa qiila safu wa qiila suufun qiila safun faqfu. Kon loolu moo am ci wax yi boroom xam-xam yi wax ci baatu at tasawuf fan la jóge. Waaye nag lan la boroom xam-xam yi dëppoo ci ne mooy dëgg-dëggi at tasawuf? Imaamul Xasaali dafa wax ne at tasawuf buñ ko waxee mooy sab xol nga fexe ba génn ci lu dul Yàlla ngir jëm Yàlla. Xaddu tasawufi ladal Xasaali tajriduna qulubuna lil waali. Leen ci boroom xam-xam yi xamle ko ne ak tasawuf mooy jaam bi ànd ak sun boroom ci ak taqwa, waaye it ànd ak nit ñi ci al ihsaan. Mu mel ne dañoo jubloo firi aaya bi sun boroom di wax ne inna Allaha maa allazina taxaw wallazina hum muhsinun. Waaye Aljunaydi mi nga xam ne moom mooy kilifa yoon bi, moom lañ jàpp ne mooy kilifa yoon bi, yoonu tasawuf, moom lan la ko taarife? Moom dafa wax ne ak tasawuf mooy al xuluq, mooy jikko. Daan ne képp koo xam ni dolli na la jikko, xamal ne dolli na la tasawuf. Mu mel ne bu fekkee ne taarif bi mu ko taarifee noonu la, kon day mel ne loolu moo tax sun boroom yónni yonente bi alayhi salaatu wasalaam, ndax yonente bi alayhi salaatu wasalaam ci boppam moom moo ne innama bu'istu li utammima makaarimal axlaaq, dañ maa yónni ngir ma mottali si tedd ngay jikko yi. Waaye nan la ko sëriñ bu mag bi taarife? Mu mel ne taarifaat yi ñu wax yépp génnut ci ni ko sëriñ bi moom gisee, ndax sëriñ bi dafa wax ne dëgg-dëggi as-suufi yi daal mooy boroom xam-xam bu jëfe xam-xamam ngir jëm Yàlla, ba ab xolam mujj sell ci mbooleem nëx-nëx yi, waaye ab xolam fees dell ak i ay afkaar, mu dog bàyyi mbindeef yi jëm ci suñ boroomam dëgmal ko, dem ba du bëgg dara lu may suñ boroom, ba ab diinaar ak suuf si yam ci moom. Mu mel ne loolu mooy lim doon dund moom ci jëmmi boppam. Koo xam sëñ bi xam ne diinaar ak suuf moo yemoon ci moom. Waaye it mu wax ne nitu suuf yi dëgg-dëgg mooy ki nga xam ne day jikkoo melokaan yoo xam ne nii nit ñi lu ne mën nañ ko kaa wax, lu ñaaw lu ne mën nañ kaa teg ci aw deram, waaye ak biiram moom na sell sell goo xam ni képp ku jaxasoog moom doo bëgg a tàqale ko ak moom. Waaye it na amal ñëpp njariñ ba mel ne ab niir ci bu dee keral, nga xam ne du seetee, du xaajale ki ko bañ, waaye it du xaajale ki ko bëgg, nga xam ne ñëpp lay boole di keral. Waaye na mel ne ab taw ci mën a jariñ ñëpp, bu dee tooyal, bu xasee bay taw, taw moom du xàmmee suuf see ak suuf si, fépp lay boole tawal. Daat cee teg ne wa man yakun ka saaka fa huwa suufi aw la fa su daxwa ala al maarufi. Képp koo xam ne nag mel nga nii mu wax, te mooy li mu wax lépp mooy am jikko yu rafet yoo mën a àndeek sa boroom, am jikko yu rafet yoo mën a àndeek mbindeef yi. Mu ne képp koo xam ni mel nga nii ma wax, kooku la ñuy wax as-suufi. Waaye koo xam ni nag melut noonu, xamal ne da koy woote woo rek waaye nekk ko. Kon buñ gisee loolu lépp, dañuy gis ne kon as-suufi yi dëgg-dëgg daal, buñ ko doon xamle ci jamono ji, mooy ab murid saadiq. Ndax dafa mel ne sëñ bi bi mu agsee dafa ñëw fekk li yonente bi alayhi salaatu wasalaam nekkoon ak saxaaba yi ak gaa yu baax yi fi awoon ñëpp daan woote diine, liñ nekkoon te mooy tasawuf googu. Dañoo gis yéen sëñ bi mu ñëw daf fekk mu raaf, kenn xamatu ko. Bi mu ñëwee mu daldi feeñal nit ñooña fañ nekkoon, daal leen leeral, bind xasida xoqal bu kaawu, leeral ca nit ñooña ñooy ñan ak ci lan lañ nekkoon ak lan la leen suñ borom may.
Waaye teewut bi mu leerlee loolu rek, ñëpp dar seeni gémmiñ ñu wax ne loolu moom ak jagle la guñ leen defal, waaye loolu kenn mënatu koo amati. Mu bind ab téere bu tudd Masaalikul Jinaan, leeral ca yoon wa nit ñooñu awoon ba am loolee ñu am, waaye ba àgg foofee ñu àgg. Waaye teewul rek biñ ko gisee ñëpp wax ne loolu yi moom lii mu bind lu mu bind la rek, waaye du luñ mën a jëfe. Jëmmat leen ca, suuxat leen ca, awal leen ca yoon woowa bañ àgg fa gaayooyee àggoon, waaye am lu ñooñee amoon. Moo tax kon buñ dee wax ak tasawuf ci gàttal rek, dañ naan mooy ak murid saadix. Te xasida gi Xaadima Jaxate Kala tagge woon lenn ci murid yi ko doon liggéeyal, te tagg yooyu yépp génnut jikkoy ak suufi yi. Moo ñuñ yar nag mooy ñuñ awale ci yoonu tasawuf bañ àgg fañ war a àgg. Mu mel dañ kaa laaj lu tax nga wax loolu, mu ne ndax ñoom li suñ borom di wax dañu koy jëfe jëfe bu jéggi dayo. Mooy suñ borom li mu wax ne inna yaa qul lil muminina yaquddu min absarihim, ñoom seenu damu seenu gis dafa jéggi dayo lool, ba boo leen gisee sax dañuy mel ne ñu taw ñoo xam ni dañuy sàkku ku leen di faj, wala dañ leen jàpp sax ay miskin yooyu yalwaan di bëgg ku leen sarax.
الحمد لله رب العالمين. الحمد لله الذي خلق كل شيء فقدره تقديرا، ودبر عباده على ما تقتضيه حكمته، وكان لطيفا خبيرا. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله، أرسله الله بين يدي الساعة بشيرا ونذيرا، وداعيا إلى الله بإذنه وسراجا منيرا، صلى الله عليه وعلى آله وأصحابه والتابعين لهم بإحسان إلى يوم الدين، وسلم تسليما كثيرا. أما بعد، أيها الناس، اتقوا الله تعالى وآمنوا برسله، فإن الإيمان أن يؤمن العبد بالله وملائكته وكتبه ورسله. قال عز وجل في الذكر الحكيم: آمن الرسول بما أنزل إليه من ربه والمؤمنون كل آمن بالله وملائكته وكتبه ورسله لا نفرق بين أحد من رسله. صدق الله العظيم. عباد الله، ومن الإيمان أن يؤمن العبد بقضاء الله وقدره، فآمنوا بأن الله بكل شيء عليم، علم ما كان في الماضي وما سيكون في المستقبل، فقد علم ذلك جملة وتفصيلا. ومن أبرز مظاهر الإيمان بالله عز وجل القيام بدعائه سبحانه وتعالى تحقيقا لعبوديته وربوبيته، فهو على كل شيء قدير وبالإجابة جدير. وعلى العبد المسلم أن لا ييأس من روح الله، إنه لا ييأس من روح الله إلا القوم الكافرون. قال عز وجل: وإذا سألك عبادي عني فإني قريب أجيب دعوة الداعي إذا دعان فليستجيبوا لي وليؤمنوا بي لعلهم يرشدون. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. أقول قولي هذا وأستغفر الله لي ولكم ولسائر المسلمين. رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، سيدنا ومولانا محمد وآله وأصحابه أجمعين. Mbokk yi, ñu ngi leen di nuyu bu baax a baax, di leen ndokkeel bu baax, di sant suñu borom subhanahu wa taala ci ay xéewalam yi nga xam ne mënuñ ko lim, mu yu feeñ ak yu nëbbatu. Di dénk suñu bopp, di leen dénk ginnaaw bu ñu leen nuyoo bu baax a baax, ndokkeel leen ci bisu màgg bi nekk. Dénk suñu bopp ñu gën a ragal Yàlla suñu borom subhanahu wa taala, ndax suñu borom moom nee ne ñiy mucc tey ak ëllëg mooy ñi nga xam ne dañ koo ragal, te ragal ko mooy jëfe ndigalam ak bàyyi tereem. Summa nunajji allazina taqaw ak wa yunajji llahu allazina taqaw bi mafasatihim laa yamassuhum suu wala hum yaxzanuun. Ñu ngi dénk suñu bopp bu baax, ñu di leen dénk ñu gën a bàyyi xel loolu bu baax. Suñu borom subhanahu wa taala bokk na ci ay xéewalam yim ñu xéewale, muy daf ñoo jegeel boppam, nga xam ne saa yoo lambee daj ko ci yërmandeem, ubbil ñu buntam yépp. Bokk na ci bunt bi mu ñu ubbil te mu jege ñu lool, Ba noppi yëmut ci ubbil ñu ko, waaye dañu koo digal ñu koy def, mooy addu'a, ñu koy ñaan, ñuy ñaan suñu borom. Ab jullit bokk na ci màndarga yi wane ne ab jullit nga, wala màndarga yi wane ne gëm nga Yàlla, mooy ngay ñaan sa borom. Ndax booy ñaan day tegtale ne gëm nga ne Yàlla am na, day tegtale ne gëm nga ne am na kàttan ci lépp. Amul benn jaam Yàlla bu gën a rëy, bu gën a rëy te mooy ñaan suñu borom subhanahu wa taala. Moo tax borom xam-xam yi dañ ko tuddee xaqiqatul ibada, mooy dëgg-dëgg jaamu Yàlla. Am ñu ko doon tuddee muxul ibada, nga xam ne daanaka mooy kenn bi nga xam ne moo téye ak njaam. Li fee nit ki mi ngi koy def ak nekkam jaamu Yàlla mi ngi dëgër. Saa yoo ko nit ki defatul, day mel ne mi ngi neenal digganteem ak boroomam. Mu mel ne li lay jokkale sa diggante sa borom mooy bi nga toogee di ko ñaan, di déyaleeg moom, di ko wax li nga bëgg lépp. Suñ borom daf ñu ko digal ba noppi diggée ne ku ko ñaan mu may la. Ud'uuni astajib lakum. Amara biddu'a wa wa'ada bil ijaba. Wa ida saalaka ibadi anni fa inni qarib ujibu daawata daai ida daan. Loolu nag ñu bàyyi ko xel bu baax, xam ne nag dafa sart ne ida daani la wax, dinaa wuyu nit ki fekkee ñaan na ma. Kon nag boo toogee rek bañ a ñaan sa borom, moom tamit da lay seetaan rek bàyyi la. Kon jaamu Yàlla googu ñu gën cee dellu bu baax a baax, xam ne lépp luñ gis ci àdduna ak lu am njariñ tey ak ëllëg, mën ngaa wax ne ñaan moo ko taxawal ci wàll yépp. Mën na joxe ay misaal yu bari, bokk na ci dëkk bee di Màkkatal Mukarrama, ni mel ci ay xéewal yu fa am ak ay njëriñ yu mën a jëriñoo ci àdduna, pétrole ba fa bari ak kóolute ba fa nekk, ñaanu Seydina Ibrahim moo ko waraloon. Ba mu fay sanc, sancal fa ay doomam, wax suñu borom subhanahu wa taala ne ko: fii may dëkkal sama njaboot kat dafa amut ay meññet, may ñaan nga may leen lu njëriñoo. Suñu borom def fa xéewal googu muy warzuquhum min athamarati laallahum yashkuruun. Kon ak ñaan la mu jaan koo gis nga moo fay dox ba nëgg ni. Ñaan nga la da koo tënkoon ci rabbana li yuqimu salaa, ko dama bëgg ñu mën a taxaw di julli di jaamu Yàlla. Kon ña fa dëkk tamit di bàyyi xel lay wow nga xam ne moom la Seydina Ibrahim maanaam joxe woon ci bi bi ñaan. Kon népp lu mel rek ñaan ko taxawal. Waaye dëkk biir Touba tamit fu mu egg rek ñaan moo ko fa eggale, ñaan bu ko sëñ bi bu fi lu fi sëñ bi ñaan lépp ñaan na ko. Booy jàngat mbindum sëñ bi da ngay gis ne lépp lu ñuy wax wala lu ñu soxla ci dëkk rek ñaan na Yàlla def ko fi subhanahu wa taala. Ñuy tënk ci benn bayit rek: wajibu lahal xayra min al jihaati as sitt wakfiha anil afaati. Loolu mu ni su ko weesu ci ñaanal ab dëkk, mooy ñaan Yàlla suñu borom aw yiw di ko jóge ci wàll yépp ba noppi mu mucc ci ay gàkk-gàkk. Kon loolu ñaan mooy jëmmal lépp, ñu bàyyi ko xel bu baax. Waaye am na koo xam ne ñaan na sax ba am mbokkam nekk ab yonent, muy Seydina Muusa alayhi salaam. Wa axi Haaruna huwa afsahu minni lisaana fa arsilhu ma'i. Kon gis nga loolu tamit, koo xam ne nekkutoon yonent, mu ñaan ba suñ borom may ko mu nekk ab yonent, ca fekk ñaan a ko waral. Kon li ñu bëgg a wax foofu mooy amul lu ñaan mënta def, ndax suñu borom day dafa am kàttan man lépp, waaye day xaar nga sàkk ko, nga wéetal ko ci te ñaan ko ko. Alayhi salaatu wasalaam nee ne ñaan day jëriñ ci balaa bu wàccagut, da koy tee wàcc, daan ne day tax ba bu wàccee mu demaat. Loolu moo ko wax ci benn xadis. Wax na ne sax léeg-léeg balaa wàcc ñaan moo koy gàttanu, ñoom ñaar ñuy xeex ila yawmi qiyaamati, nga xam ne nee na balaa ba du mën a gañe ñaan googu. Kon loolu tamit ñu bàyyi ko xel bu baax, xam ne mooy secret gaa yu baax yépp ak yonente yi. Suñu borom nee na innahum kaanu yusaari'uuna fil xayraat wa yad'uunana raghaba wa rahaba wa kaanu lana xaasiin. Adduna bi nekk nga xam ne day àdduna soo xam ne suñu borom daa def day bari ay aajo nit ki am. Léeg-léeg ngay dund ay jafe-jafe, léeg-léeg nit ki nekk ci ay tiis, nekk ci ay tawat, nekk ci aajo jum soxla. Bunt bi ci gën a gaaw mooy nga jiital ñaan ba noppi doog a sabab lu ci saxir. Loolu ab jullit bu nga koy fàtte, aajo joo am rek xamal ne sa borom am na kàttan ci lépp. Kon gaaral ko sa yitte, wax ko ko ci secret, ndax suñu borom neex naa waxal bu baax a baax. Te loolu mën nañ ci jox ay misaal ci ay yonent nga xam ne leneen Yàlla defal ci fekk dañ koo ñaan. Boo gis sukkandikoo xam ne yow itam buntu boobee Yàlla mi ko defoon mi ngi fi ba léegi. Am na ku ñuy wax Zakariya alayhi salaam, ab yonente la boo xam ne bi ko suñu borom di may mu am njaboot booba, daanaka ci li ñu xam da mën ngaa wax ne weesu woon na pour mën koo am, waaye moom naaguwut, xam na ne Yàlla mën na lépp. Muy ñaan suñu borom rek: rabbi laa tazarni farda wa anta xayrul waarisiin. Gisoo, fastajabna lahu wa wahabna lahu Yaxya.
Kon amul lu suñ borom munta defal nit ci ñaan. Ayuba alayhi salaam, yéen ñëpp xam ngeen la ko daloon ki tawat. Kon la ko daloon tawat mënu faa egg ci gën koo garaaw, mooy ko xam daa wéradi bañ kenn mëntu koo jege, bañ génn ko sànni ko ci sën, ba mu tudd ko ak durru anni massaniya durr wa anta arhamur rahimin, waaye fastajabna lahu fa kashafna ma bihi min dur. Kon ki defoon loolu muy fa kashafna ma bihi min dur du fi jukk. Kooku tamit nit ki lu ko mën a dal, lu mu mën a doon rek, bu mu naagoo na xam ne nay ñaan Yàlla di ko wéetal, xam ne Yàlla mën na koo wuññil. Ñu bàyyi xel loolu bu baax. Yonent bi sallallahu alayhi wasallam misaal la ci moom, bañ ne ko ba dara wax naan ñaan mooy ngànnaayul jullit. Kon ñun jullit ñi, Yonent bi sallallahu alayhi wasallam nee ne suñu arme mooy ñaan. Sa ngànnaay nag soo ko bàyyee daanaka kon doo amati benn sécurité. Moo tax moom léppam ñaan la ko daan def. Ñu joxe ci benn misaal ci xasootu Badrin al Kubra, mooy xare Badar. Keroog laataa xare bi tàmbali, manis naa wax ne daanaka malaaka yi wàccoon di jàppale jullit ñi, ñaanu Yonent bi sallallahu alayhi wasallam bokk na ci li ko waral. Dafa taxaw di ñaan, di ñaan ba kaala gi di wadd, ba saxaaba yi sax di yéemu ci ñaan gi muy ñaan. Lu ne wax na keroog ci wàllu toroxlu ci Yàlla ba laataa ñuy tàmbali. Moo tax gis nañ la xew ci xare ba, Yàlla ci boppam moo bokkal boppam yebal ay malaaka ñu ñëw jàppale jullit ñi bu baax. Sëñ bu mag bi tamit mën nañ ci joxe misaal. Bi mu nekkee ci jafe-jafe yi gën a metti ci tukki bi it, amoon yéene dellu si waat, moo xam ne Yàlla mën na ko, moo tax mu ñaan ko suñ borom: wa qudni ila daari salaami allati biha unaajika bil ayaati. Yow suñ borom, maa ngi la ñaan nga delluwaat ma Daaru Salaam, mooy delluwaat ma ma ñibbi fa ma jóge woon. Loolu mi ngi ko waxoon ca boobu ma ngi ci loxo yi noon yi nekk fu sore sori, waaye nam ko ñaane woon defe naa gis nañ ne Yàlla defal na ko noonee. Kon ñaan day jeexital, ñu bàyyi ko xel bu baax, day jeexital. Omar ibn Xataab mas naa tàggu Yonent bi sallallahu alayhi wasallam di umra ji. Yonent bi ne ko: laa tansana ya axi min du'aika, boo demee boo ñaanee bu ñu fàtte ki sa ñaan gi. Kon nag ñaan day jeexital, ñu bàyyi ko xel bu baax, di ci jàppe ko suñ ngànnaay, di ci jëflante ak suñ borom, di ko ci wéetal. Bu ñu waxee loolu nag, faaw ñu tënk, ñu tëjee naka lañ war a ñaane wala yan teggin lañ war a jaar ba mën a nekk ñaan goo xam ne yonente yi ak gaa yu baax yi noonu lañ ko tënkoo woon. Bi ci jiitu bokk na ci muy sellal ko, ñaan goo xam ne doo ci rax Yàlla, doo ci rax kenn ku dul sa borom, da ngay wéetal sa borom moom kese, lu dul sa borom du ci bokk. Loolu bokk na ci sart yi, ndax suñu borom moo ne fad'u llaha muxlisina lahu diin. Kon loolu ñu fexe ba nit ki buy ñaan boromam na ko ci wéetal. Bi ki topp mooy nga rafet njort ci sa borom, ndax suñu boromam nee ne ana inda zanni abdi bii. Kon rafetal njort, jàpp ne Yàlla li nga koy ñaan dana la ko defal. Borom xam-xam ne nag nee nañ suñu borom léeg-léeg nga ñaan ko mu may la jëmmi la nga ko ñaan, léeg-léeg mu xam la sa njëriñ gën a nekk mu wuyoo la ko foofee. Moom day def yépp, waaye moom li mu diggee du ci wuute, ndax laa yuxliful miaad. Loolu tamit ñu bàyyi ko xel bu baax. Bokk na ci it nga xër lépp loo man ci bi ngay ñaan, li ngay jëfandikoo ak li nga sol ak li ngay naan na nekk lu teey, na nekk lu lew. Ndax yéen ñëpp xam ngeen xadis boobu nga xam ne alayhi salaatu wasalaam nee na nit ki day sonn di tàllal ay loxoom ca fekk du gis li muy ñaan, ndax li ko waral mooy jëfandikoo gi muy jëfandikoo lu lewut. Bokk na ci it nga nëbb ko ñaan gi jërlu biral ci kaw, ndax sa borom mi ngay waxal lépp loo wax dana ko dégg ci dafa neex a deyaaleel. Iz naada rabbahu nidaan xafiya, koo gis ngeen nam doon ñaane. Bokk na ci tamit nga fexe ba def ko ginnaaw boo jëfee jëf ju baax ba noppi, lu mel ne boo jullee ba noppi ñu bañ koy sàggane. Boo sëlmalee loo yàkkamte yàkkamte nga tàllal say loxo sa borom, dénk ko say aajo ak say yitte. Loolu tamit farata la, ñu bàyyi ko xel. Loolu ci heure yi gën a am solo ci la bokk, heure yi ñaan yi. Bokk na ci boo sujjootee, ndax alayhi salaatu wasalaam nee ne waxtu wi nit ki gën a jege boromam mooy bu sujjootee. Kon foofu tamit moo tax nga gis sax booy julli, boo sujjootee li ngay wax wala li borom xam wax ne da nga koy wax, loolu ak ñaan da cee bokkaale. Naka noonu mën nga cee ñaanal lépp li nga soxla. Bokk na ci waxtu xaaju guddi gu mujj gi, ñu ko tuddee waxtu njël, ndax waxtu woowu suñu borom day waxal boppam ne ku ñaan ma may ko, kuy muslu ma musal ko, ila axirihi. Kon nag heure boobu ñu bàyyi ko xel bu baax. Wa bil ashaari hum yastaghfiruun. Kon Yàlla na suñu borom dimbale te jéggal ñu te fekk suñu aajo ñi ñëpp te def kaaraange ci ñëpp. Asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakatu.